Le Pro Home Studio.
Kédougou. Hey. All Star. Waaw waaw.
Kay teg.
Ne ko mu ñëw, ne ko mu ñëw.
Kay teg.
Lu ci boole ak mi def.
Kay teg.
Club bi ci ko S.
Kay teg.
Alzak Kunti Go.
Kay teg.
Tey li si dëgg ak le pro.
Kay teg.
Yeewu sa nelaw rek dégg boy.
Kay teg.
Bind bu kot la ezaki xatim ba biiral seen nopp te damba yàq seen gën ba për di fëgg seen bopp lëndëm ba dee leer ba gën bind ma jaasi nelaw ni asamaan si weer bu ma tëkk leen sa bi daw benn baram laa si fukki wax ma kan ngeen méngëb tàngal naa fi taatu ñaa nga yuuxu put your hands up genn du mës a doon bukki moom sax su defoon make up te amul len lu ñuy sara Yàlla bi daam bi la këp jant bi fenke sow suñu tes ma ngeen de ay naw xaatim bu jërim sama baram est-ce que tax na ma beew li mënul toon ñàkk tas sa ngemb comme ki contact wan ma sa sir si tànn bétu tax nga am sam contact.
Kay teg, kay teg, carte ma mali batre nigga man lañ gën a fan ñu ci sa biir quartier nekk pour teg empire wala bokk cartel. Est-ce que duma xaar ba mars bro pour xaar terre rap bi dafa yomb si man ba duma ko bay def salsa wala sax reggaeton def ay ngandi rasta waa 17 dañuy dugg ba sa 18 bàyyi ko mu dem bi may pare ci connais la suite munoo si dara xanaa boog ngay toog di muñ waajal sa funéraille boo buggee dugg si ñun RAP man ngay soraale brique ci seen bopp moo ci ñi nga war a yóbbaale.
Kilo bi, yeah, I say rappeur du mbokk moo tax ñëpp lay nokk mbokk lekkal mbokk bañ a lekk gisee mbokk man ku bokk fi ma bokk nangu man may bopp. Justement, apparemment, y a manque de combattants, ces bandes de charlatans qui se vantaient de faire du rap conscient. Rappeur du politique, mais terewul ngeen juutu fii li xew ci mairie bi tax na ba benn rappeur du kaasati. Ñoo ngi def ambiance ay ca woowal ambulance ndax gis naa fi pas de danse yu nar a mujjee ci urgence. If I do like you do, don't call me by my name. Support it by my team. Kill all the underground, the first round, I'm the king of the town.
Jàmm ak salaam moom la fi suñu maam yi bàyyi woon teraanga bu ñuy wax si gal seen waruta dagg benn yoon na xaadir yi ñasee li murit yi yëpp booloo nekk benn. Kaay bégloo sama mema fay la ndam moo may tax ma bég ci ko es mënu ma ñàkk si gémmiñ ni jant naaj ak weer sama tuur si gémmiñ ñu gaay ni max fees bu bees jàpp ay rappeur di waas ni jën bi laaxi kenn du des maa teg kaay teg ba rey peg pare dem di jaali peg.
Yeah, bàyyi leen xuloo bi dañuy xeex li ngeen di fen yëpp ñoo ngi def rab bu ñuy def dafa neex rab du ñuy clash seen intérêt kenn du la faj booy ku dul ñun da nga réew rek waaye xamoo dul li nga soor yëpp booy dafay ngott par contre ñun luñ soor dafay dul rab bu intellect rek ngay am yow bu ñuy daaji booy rek ngay xof di wër ay fit booy fii la buujoo daal ci bit bi ba nga dof dag naa ay fit ndax ay lyrics dag naa ay bit ci benn it def booy yi gel ñuy rab di tit il perd la tête même suñ ma gis booy xamuñu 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 ma Alza on the beat amul taf yëngal bokkuñu game bi di leen rey daaree rab di gën a
Ok, yo, hey, mbele mbele coow la bro bit baa ngi nii kon kaay teg boo ko mënul tëj sa gat amoo fit neel teg. My name is Sébastien le Pro nanga ko capté may ki lay jox real hip hop bu dope bi yow connecté ci musicalité bi ñun as bi dañ ko tebbi boo ko weddee rek dugg sa gàlle laaj naan di tebbi rap bi ñuy def noddu pour fecc bu lay cëgin bokk ñok yow game nekkuñ di jéem pour togg bugguñ sëccin kër gu mag baa ngi nii fii dara manqué wu fi ku fii jaay foqali génn xaaraan ni dañu lay tufli duñ def mix yu tilim noo fi suñ lépp kili soxlawuma homo sama gàlle mais bandi yu kili na.
Hey.
Yeah.
Bépp def ni samay maam weccoo rappeur yi benn tabac pour mën a jàpp daaj africain der bu ñuul sa maama doon bay si toolu xonk nopp mënuma ñàkk ndax maa ngi karaw bu ñuul sama bopp wate Yàlla gën bu nit waaye bu seytaane gën a gaaw day nga joomi ni maam baam ak nasaraan dugg si man di nga saraan kaay teg ak boobu fees ni koccu bar ma dem ko xaar ni Mandela ki bible la yokku si x dindi Malcolm bi si jiit aw ma jot ñàkk jot bësam bësu dee jox ma nëmb naan ma wàcce naaj am the phénomène for the night yeah.
Maa ngi si beat tegu si comme ki spliff algati gal du liif may def it kaa ñu biif nu shi boy bu monument la je m'en bats le cul de tes statues yaa ko mun boy ti man sori ko boy doon vaincu pakataat coonu xuur katkataat képp xuur may la baat rocci ruu yégal ruu teppi baat Ousmane doo def lu semaine bokkuñu bool di def lu lewo bindul saf wang ni jeewa ma Ali Baba faat leen benn benn. Never mind, our freestyle is not the same to yours. You have on the level because you very young, very young, also crazy lady young. Take your fucking rap in your little dick fucking up. You want to be the king, good dream. You is the best, I'm the future. Tell your gang I'm back, I'm coming, I want to beef. I don't give a shit about what do you talking, let's prove him, bro.
Le Pro on the beat.
This is the new schools of KDG, the All-Star. We was missing sometime, we are here now. Okay, okay. School, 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 school.
Production.